Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki àddina bi, xam naa damay yónnee message boo xam ni ci Alpha Ba la jëm, ndax dafa mel ne boo tegee ay dossier bi tam yàgg-yàgg di nga ko jëlaat, ndax fan yi gis naa muy génn di tontu Moustapha Guèye. Moustapha Guèye moom fu ñu toll daanaka àtteem réyul ci lislaam, ndax xale la. Donte li muy wax nag mën nañ koo delloo ay kilifaam, ñu jéem a seet nan nañ war a taxawee ci ndaw su dee bëgg nga ëllëg mu jariñ la, ndax baayam moom mën na cee déggee, maanaam bu dee baayam a ngi dund, Yàlla na fi yàgg loolu te wér, mën na cee déggee nii du caagi ne moo gën ci àddina doom. Am na ci ñu ko gën a tuuti ñoo xam ne xifz nañ Qur'an xifsan wa rasman wa tajwidan, am ñoo xam ne fenktal nañ ci xam-xam dolli ci tafsiran ci alquran, te ñoom ñëpp ñu ngi leen denc ñuy jàng. Xale niñ koy yaree mooy du dugal ko ci ay oto xamal ko luxe, waaye danga koy yem xamal ko, danga koy yar, xamal ko muñ, xamal ko endurance, xamal ko itam ak taalube, ndax bay na loo xam ni bu ko islaam mayee itam ak taalube da koy bañ, te loolu ndamu ci la bokk. Waaye gis naa mu génn di ko tontu, am lu mu ca wax ci ginnaaw bi itam. Imam Dramé nee na drapé na, mu ni da koy delloosiwaat ci yoon, te moom dafa am yax bu setagut lañ ci itam tib boo xam ni sàqameegu ko, lañ ci loo xam ni sàqameegu ko. Loolu nag laa dellusiwaat ngir wax ko ni ko man ànduma ci mu génnaat di jéem a wax kenn lenn man, te jàkkaarloog loo xam ne war na koo leeral te leeralu ko. Léegi nag dama ci indi benn vidéo boo xam ni mbokkam moo ko def, mu tudd Ibnu Sirin. Dama bëgg ngeen déglu ko, incha Allah ma dikkaat.
Mooy il faut Alpha, man laa am ak problème. Alpha, damay jàpp ne Alpha saay-saay la, Alpha kàccoor la. Man loolu laa jàpp. Warul wax ci diine, ndax nit koo xam ne day jëf-jëf ju bon, ay jigéen di jaaree ci diine Yàlla bi di ëlbati ay texte, kooku il faut ñu jàppee ko kàccoor. Texte tamit di fen, ndax tey li ma doon nettali noonu rek léegi, audio boobu ma déggoon, mu am benn jigéen bu mu ko doon wax ak moom, doon ko laaj, mu koy nettali histoire bi. Da ngay gis ne foofu Alpha def na ñetti fen yoo xamante ni ci objectif bu ko tax a takk ndaw si. Objectif bu njëkk bi, dafa nee na dafa demoon ba Maroc. Moom Alpha, maa ko dégg sama nopp ci audio muy wax ne dafa dem ba Maroc, ragal fit na gis ndaw si woo papaam. Beneen sabab mu ne dafa gis ndaw si yërëm ko ci situation yi mu nekk. Beneen bi, Alpha nee na sofiyanke yi ñoo ko njabar. Njabar googu nag, yenn saay bu jàngul ay askaaram, moom Alpha da koy yëbbee muy def ay mbir yoo xam ne ay dégâts lay doon. Waaye nag foofu man dagg njabar goo xam ne dalay yëbbu sa xel mu ngi def ay dégâts, nga takk ndaw si ba am ak ndaw si, nekk ak moom lu tolloog 2 jours, 3 jours, comme ni nga ko waxee, ndaw si mënta am benn preuve ci yow, mënta am benn trace ci yow. Googu njabar war nañ koo seetaat. Gis nga ndaw si, pour mu am preuve ci Alpha lu jafe la. Man gëw ma ne ay na am na preuve, ndax Alpha nee na bi ko waajooj woowee ay na bu mu ko amee kum ko wax, benn xaritu Alpha kooku woo ko noonu. Moom bu ko neexoon, Alpha nee na bu ko neexoon weddi ko ne ndaw si amul preuve. Nee na moom bu ko neexoon fen, ndax foofu fen yooyu diggante moom ak Yàlla, mais moom moo ko dëggal rek. Mais bu ko neexoon ndax ndaw si amul preuve, bu ko neexoon du kenn du ci xam dara. Léegi nag am ma li ngay jëm mu wax naan non dañu ay déedéet, ñun amu man salafi laa, man c'est fier, comme ni koy France bi da waxee, maanaam man salafi laa wa aftaxir, da ko ndamoo nag. Mais ki ma am ak problème mooy Alpha bi nga xam ne day sukkandiku ci diine Yàlla bi, bëgg jël ay jigéen di leen utiliser. Ndax ku dem ba yegg di daan xaama, dafa am benn saxaaba bu daan labat benn jigéen, dem daal ko yurndu. Nee na dagan na ci lislaam booy labat jigéen nga yurndu ko, xool ay awram te du la yegg. Loolu ban diine la? Ban diine la? Mais et puis kàccoor boobu dañu war a leeral ak kàccooram, ñu bañ a jël ci moom diine. Kooku il faut ñu leeral ak kàccooram, nit ñi bañ a jël ci moom diine. Man loolu kese, mais aw mag man salafi la pur et dur. Loolu aw ma lu ma ci ragal, aw ma ku ma ci ragal. Te man saa yoo xamante ne jot naa pour débat, damay débat ak Sofiane kiy dajji leen. Man loolu laa gëm. Mais Alpha moom du wax ci
Mais Ibn Siri, Ibn Siri, nga ne Alpha lu mu wax, nee na am na benn saxaaba bu lan?
Am na xam nga benn saxaaba bu doon labat ab jigéen daal koy yërndu.
Def leen ko imam grand écran, imam ay preuve la fi indi de. Def leen imam grand
Léegi nag.
Yéena ko dégg.
Kon lii mu fi wax, ay mbokkam noo ko wax, noo xam ne jàpp nañ ni moom waratu la wax ci diine. Te génn gi di jéem a leeral mbiri keneen, bàyyi say mbiri bopp moom yoo xam ne wër na àddina, loolu ak yabaate la. Léegi nag sa noonara gi moom bootul des na ko tàllal nag, ndax xam nga mëneesu la nekk rek di dem ak a dikk, saa loo jógee rek dal ci li ca des. Du caagi ne yow dong sax yaay góor, loolu jërëjëf, jaajëf. Du caagi ne yow rek yow yaay góor, waaye kenn ku nekk dafa yaru, ndax qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Léegi nag dégg nañ ci biir wax ji mu ni dangaa gis ndaw si ragal fitna. Benn bi loolu mooy dangaa gis ndaw si ragal ci fitna. Te soxna si itam nee na yaa ko bind, bi nga ko njëkkee bind ni ko bébé, bi nga ne ko bébé, nee na bi nga ko yónnee oxti yi dañ ko wax ni ko déedéet, dafa juum, dafa juum, waaye Alpha du faral di wax loolu. Nee na mu noppi. Ci ginnaaw bi nga ko dagaju, maanaam dugg ko ba li xew lépp xew. Nee nga dugg ci 3 fan, sëy bi arrangé wu la, nga génnaat, te mënoo ko woon benn kii buy prouvé ni danga koo takk. Lu ñaawee ni ci lislaam, ci koy woote woo islaam, nit ñi bëgg ñu noppi ci loolu, noppi ci ëpp naa def. Dellool soxna si àqam, génnal. Bu dee da ngay àttewoo diine, benn nga tuubal soxna si, ndax àq ji moom soxna si rek la koy jéggal, te tuubal umal islaam, ndax ab jaam mën naa barastiku def bàkkaar, loolu mën naa dal ku ne, waaye def bàkkaar ba noppi tasxiir ko, tuutal ko, loolu ëpp naa def. Te yaa ngi génn naan dangay bandi bandi wu naan awma leen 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 lu ma leen leeral, awma leen di rulle rek di kii. Xam nga nag loolu man moom laa mënta nangu, man sama xol yooyu da koy bañ, man injustice mënuma ko kii. Kon nag soo watuwul nag sa noona rek yi des na ko tàllal nag, ndax jot amut. Te comme nee nga dangay xaar ba àgg ci Yàlla, ñi si des ñëpp bàyyil seen mbir ban àgg ca Yàlla, ñi si des ñëpp kon bàyyil seen mbir ban àgg ci Yàlla. Waaye yow sa mbir nee nga doo ko leeral, te yow yaay amee làmmiñ ñu di wax ba noppi nii yi ci des dañ koy bàyyi ba ci àgg ci Yàlla. Man loolu duma ko nangu. Soo watuwul nag sa mbir moomu nag moom comme mu munta régler fi ñu ko yemloo yemu fa, boo wutul nag dagg rek. Déet, bu dee fu ne dafay yër, yemal fii, yemal ci li la lew, li la dagan, nangu ko. Waaye fenn fu ne mu fay yër di tëb di dal, ñu naan Alpha moo yéeg, ñu naan yéegul, te yéeg yomb naa xam, ndax ku ko def day ngooli tànkam. Nga ne yooyu doo ci leeral dara, dañuy xaar dem ci kanam Yàlla régleel Alpha. Soo tuut nag kii rek, ndax moo lay musal. Am na ñoo xam ni daanaka sunu borom dadul kuy rëccu rek, waaye rëccu na lu mu leen doon defal am pay. Maanaam dañoo téewu seen bopp. Ma sañoon doo ci bokk. Te soxna soosu nee na du ci moom rek, waaye ay yeneen jigéen yoo xam ne def ngeen leen ko, waaye da ngeen leen a terroriser ba ñeme wunoo wax. Loolu fu ngeen ko teg yéen? Diine Yàlla ji da ngeen koo moom. Du ngeen bàyyi yu xasaw yi ngeen di def tani kenn du ko wax. Bu yoboo ngay werdu bayt sin bi mu naan wasluk bi naa nahja rusdin wak fi naa zalalan, ndax zalal dafa yomb, mooy tarxiisum ndëggu. Te yow mii sa ndëggu li tarxiis na. Bu dee ni ñu ko waxee nii noonu la amee, te ñi koy wax nii xam nga seeni tur, porté leen plainte diffamation. Yàlla na nga woo koŋ bu ma la gisati nga génn ci loolu, mooy bul génnaat di wax ci kenn dara te leeraloo sa mbirum bopp ba noppi ngëcc.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.